Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Génnik àddina xalif général des Baye Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, mu nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall foofee ca Touba. La ko defee niki tey jile, ñu bari nag jàpp ne jàmbaar ju mag wàcce na ci li nga xamante ne moo di ci yoonu murit, ngir nag liggéey yu am solo yi mu fa daan amal jëm ci ndigali xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Mu tax na nag ñu bari sax li ñuy adressé moo di jàmbaari Cheikh Mountakha Mbacké, moom moo wàcc niki tey ji di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, nekkoon xalif général des Baye Fall, nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag moo wuy ji boromam niki tey jile. Loole nag nekk xibaar bu tiis boo xamante ne dalatina foofee ca Touba, rawatina nag gannaaw bi xalifab Daaru Musi du génne woon àddina. Mu mel ne nag lu gàtt loo xamante ma tut semaine la ñu ñàkkaat ki nga xamante ne moo di Sëñ Modou am Sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, di ñaan suñu borom yërëm ko te xare ko aljanay firdawsi, mu fekki maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall.